Ñu xam rek ne Sénégal dëkku démocratie la, am nañ tradition vote et que ku nekk na ñëw dans le calme def li mu war a def. Ku nekk libre nga choisir ki ngay votel. Loolu nag jërul benn violence. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, ay mag ak ay rakk lañ, te lii luy jàll rek la. Donc ku nekk li nekk ci xelam ak ki nekk ci xelam na tax mu voter calmement. Après ñu continuer la vie, parce que loolu mooy vie bi, di liggéeyal dëkk bi, looloo ci am solo. Futur maire bi moom ak bépp dirigeant bu nekk ci arène politique bi, liñ leen di wax rek mooy ñu mettre l'intérêt des citoyens de Diourbel au cœur de leurs préoccupations. Comme gox yëpp, ah, comme dëkk yëpp, fu nekk am nay problème. Dëkk bu nekk nag dafa am ay défis. Ñu identifier défis yooyu bu baax, liggéeyal ci askan wi. Loolu moo ci am solo, parce que askan wi ñoom ñoo leen fa teg, donc moom ñoom la ñu war a liggéeyal.